Premier, sama question ci Bombardier la jëm. Waxi Balla Gaye de Bombardier, noo ko jàngate? Nee na musta ñàkk drapeau El Hadji Mansour Mbaye te ngeen war koo bëri le premier janvier.
Occasion bi laay profité rek di nuyu sunu père El Hadji Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla kattanal ko, wéral cër yi ba jour si mu am kattan ñëw mën a teew ci bés bi, incha Allah rabbi. Man daal sama wax bari aussi, maa ngi ñaan Yàlla drapeau El Hadji Mansour Mbaye ma jël ko guddi guddi ma yóbbu ko Mbour, incha Allah rabbi.
Papa Sall Bigué, man arène nationale laa jóge nii, waaye daa am lu ma fa jaaxal. Père Gaston, arène nationale géew bi rëy na. Laa ilaaha illallaah. Mbër dina arrière wala mu wër-wërloo 5 minutes soo ko yegg ci saako bi. Balla Gaye, arène nationale géew bi rëy na de.
Mais boo nee mbër kay, mbër a njëkk a rëy, macha Allah. Arène nationale dafa war a rëy.
Déedéet.
Donc nekk na bis boo xamante ne li ci am importance le jour ji rek ñu wane lu ñu liggéey, Yàlla may ñu ndam, ñu dem ñibbi Géejawaay fete ko Casamance. Képp kuy soose nag maa ngi lay bëggee.
Ndam bi ci ban anam nga ko bëgg amee?
Yàlla bu ma may ndam laa bëgg, mais moom mooy xool anam ni mu ko bëggee ñu bëree ko, ma fekk ko ci.
Wuy loolu.
Man li ma yàgg a wax rek, man góor du ma jox temps, góor du ma wax nu may def. Du dëgg. Ñaan Yàlla mu may ñu ndam, incha Allah rabbi, le premier, c'est tout.
Ngeen daje woon yéen ñaar, Yàlla mayoon Bombardier ci kaw Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nee nañu dafa mën revanche. Yaa ngi fàttaliku revanche mag Issa Pouye.
Drapeau Hadj Mansour Mbaye la woon.
Drapeau El Hadji Mansour Mbaye. Muy bëriwaat drapeau El Hadji Mansour Mbaye. Balla Gaye 2, Bombardier daf la daanoon. Te nee nga mosoo ñàkk drapeau El Hadji Mansour Mbaye. Te nee nañu mbër boo leen dajee ñaar yoon bu la daanee moo la man. Loolu noo koy jàngate?
Waaw, daf ne góor du ko wax fu mu taxaw, waaye góor ak i góoram. Man maa lay wax fi ngay taxaw. Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan.
Loolu xam nga yow bu micro yi ñoo nekk nii nga naan ay boo xeexee.
Waxuma waxu micro.
Da nga may déglu rek.
Non, déglu ma.
Dama ko yàgg a wax.
Xoolal nga naan ma.
Dama bëgg nga wax.
Waxu micro.
Bëgg xoolal.
Du ma nit kuy waxu micro.
Bi ngay wax dama laa déglu, da nga may déglu.
Xam nga góor musulaa wax boo xeexee ma duma la ba ngay Bombardier ba léegi.
Dama ni.
Dama laa laaj.
Booy wax yow.
Non, dama ne la góor musulaa wax yow Bombardier. Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Naan ma ay.
Tur buñ lay woowee wuy doo tur boobu nga koy mujjee wuyoo.
Xam loo bëgg nga sakk ci loolu, yàgg naa la ko wax.
Ma Sakkanal, dama am énergie ba mu fees dell.
Man duma kuñ naan ay boo xeexee ma
Yow laa wax, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Xam nga loolu, da ngay sóob yow.
Man maa wax loolu.
Da ngay sóob yow.
Man boo xeexee boo bëree ma daan la.
Yow xam nga loolu, da ngay sóob yow. Ngay sóob.
Duma kuy sóobantu.
May ma waay.
Barki Serigne Sall duma kuy.
Barke Serigne Sall da ngay sóob.
Dama la ko doole.
Ma ne xoolal lii dara wax ji jarul.
Non mais Père garaawul, yàqul dara. Non mais yàqu Père Gaston. Makan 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 kaay nii, Père Gaston xeewi na, ana Makan.
Eh gas gas, bul yàq sa signature, demal toog. Non, pare guñu, pare guñu. Non Makan, neel paa bi léegi dafa xewi, yaa xew na paa bi dem toog. Il est trop sentimental. Bàyyi leen rek mu neex. Fes fes la, dafa war a neex.
Yow xoolal, man duma ko ni.
Wax leen ci micro yi. Aline Gueye, demal nga toog nga bàyyi ñu. Mbokk yi, le 1er janvier, arène nationale, drapeau Hadj Mansour Mbaye. Yaakaar naa ni bis bi jaay na boppam ba pare. Balla Gaye 2 bisam ku ne xam na ni mu mel, Bombardier bisam ku ne xam na ni mu mel. Mi nga am ci arène nationale la Don King de la lutte sénégalaise moom moo ko wootee. Papa Sall Bigué, balaa ñoo tàggatoo.
Modou, xam nga waaje dafa fekkoon ñaari waay di bëgg a xeex. Mu ñëw rek ne eh atte leen, kii mën kii. Ñu ne ko mais yow ñuy songoo gu ñu nga ne kii mën kii, noo ko xam? Mun damaa xeex ak ñoom ñaar ñëpp. Sama question xam nga fa la jëm. Ñamonte woon ngeen yéen ñaar, ku ne xam na li moroomam di saf. Combat bi lu koy daan, yéen a bokk question bi.
Bombardier wuy.
Non, combat doo xaar ba mu jege si di ngay wax li koy daan. Ku su nekk yaa ngi ak say mbokk di liggéey, yaa ngi ak say staff di liggéey, li nga yaakaar ni moo lay may ndam loolu la. Mais doo toog fii tey naan combat bi li moo koy daan. Stratégie ngay def indi ko ak say mbokk, moom def stratégie indi ak ay mbokkam.
Balla.
Yàlla mooy may ndam. Ñoo ngi koy ñaan di ko sàkku suñu borom. Mais luy may ndam mooy da ngay liggéey, am doole, wóolu sa bopp, gëm sa bopp. Puis l'importance loolu mooy loolu.
Yéen ñaar, lan ngeen wax waa Sénégal ci bis boobu ñu jëm? Bombardier, message bi lan lay doon?
Message bi daal, c'est simple, mooy que nañu ñëw ànd ak discipline, non violence, parce que lamb am na benn bët buñ ko commencé di xool, du dëgg, dafa am bët buñ ko commencé di xool muy affaire de violence.
Wally Ballago, kaay nii.
Di jox ñëpp rendez-vous le premier. Yàlla kattanal promoteur bi, kattanal ñaari mbër yi, Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Balla Gaye. Balla.
Maa ngi remercier waat rek ñi fi teew ñëpp, di kontaan bu baax ci li nga xamante ne suñu père def na.